Mooy pëj bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi. Gis-gis yegsi nañu ca. Tey jii li ñuy waxtaane mi ngi jëm ci wàllu wér-gi-yaram, jëmit ci wopp coronavirus gi ak ni ñu seetloo ni kay tàmbaliwaatee bare ci réew mi. Laaj bi di ana lan moo ko sabab ci gis-gisu ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu wi ak it nees def ba kar ko. Ñu waxtaanee ko ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. Ñoo ngi ci jokko bi ak docteur Mouhamadou Ly, expert en santé publique. Docteur, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Weneen wàll wi ñoo ngi ci ak colonel Mamadou Ath, colonel de l'armée à la retraite, spécialiste de la gestion de crise. Colonel, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Baal ma colonel, ma doore waxtaan wi ak docteur Mouhamadou Ly. Docteur, laaj bi moo di ni ñu seetloo coronavirus bi, bon, yeggaguñu fu ñu waxee deuxième vague ba boog déggaguñu ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu ñu mel ni yéen ngeen wax ko, mais gis nañu ne daal cas yi doon wàññeeku, ni ko wolof di waxee, gën naa tegu der. Laaj bu njëkk bi mooy lu ko indi ci sa gis-gis.
D'accord, kon maa ngi nuyu sa auditeurs yi ak colonel at. Waaw, lu ko indi, waaw, loolu laa doon wax sànq ne xaw ma daal lu ko indi, ndax bi muy wàcc tamit xamuñu woon lu ko indi woon. Gis nañ tamit bi ñu jógee Tabaski, xaaroon cas yu bëri, foog ne catastrophe dina am, cas yi bëriwul ni ñu ko foogee woon. Ñu toogaat màggal Tuuba ñëw, ñu ragal tiit vraiment. Def naa ñaari cas wala ñetti cas lañ fa jot a identifié. Kon xam nga nag loolu nag finalement ñun on était même dépassé. Moo tax boobu bi mu wàccee noonu ñu ne ah, kon xam naa ñaan yi la. En tout cas daal, wala climat bi mun na nekk tamit climat bi. Bon, léegi gis nañ ne mu ngi commencé sedd tuuti. Donc tubaab yi tamit noonu la, dëkku Europe yi noonu la demee woon bi te sedd bi commencé dugg ci ndànk-ndànk la kaay tamit yokkuwaat. Bon, xam naa nag ñàkk tamit protégé wu comme ni ko ñëpp di waxee, parce que demoon nañ ba naagu foog ne jeex na, nit ñi solatuñu woon masque, rassemblement yi tamit ci continuer, moo tax xam naa.
Maanaam relâchement da ci amu yoon daal.
Relâchement waaw, dafa gën a yokku tamit.
Très bien, may ma ma delloo laaj bi colonel Mamadou Ath. Li ma bëgg xam mooy yow ci sa gis-gis loo jàpp ne maanaam moo indi rebond bi ñu nemmeeku ci Covid 19 bi.
Li docteur bi wax rek, donc kenn waru ci dolli lu bari. Mooy nit ñi dañuy bàyyeeku. Mais nag man bàyyeeku moom fi ma fi wër aussi mooy ci communication bi. Parce que Covid affaire communication rek la. Dama ne Covid amul yonent, historien rek la am. Kon bi ñu commencé di wàññi cas yi di wàññeeku, ñu commencé naan cas ñaar, ñeenti cas, ñaari cas. Man fii Medina man maa def police masque, mais ku ma waxal léegi dafa ma naan ah colonel, ñeenti masque, ñeent rek moo fi am, jeex na. Kon dañu waroon xool nag ban ko toujours dama wax ci ko problème communication, dañuy seet experts yi naka la ñuy defee wax victoire yi ñu am ba pare boole kooku sabablu bi ñu war a def, ñaar yi bi ñu war a boole. Mais kooku expert communication yi xam nañu ni ñu koy defee. Mais boo toogee rek ci mi ngi wàcc, mi ngi baissé, nit ñi dañ naan ah comme mi ngi wàcc, mi ngi fi jógee. Xam nga Sénégal yi ñoo neex xel noonu. Ñu ñoo neex xel, donc dañuy toujours wut li gën a yomb. Donc communication bi ni ñu ko poussé ci mu ngi wàcc, mi ngi wàcc, mi ngi jeex, mi ngi jeex, c'est sur toute l'Afrique, Afrique bi yëpp noonu la. Man maa ngi surveiller actuellement contre Niger, maa ngi surveiller Kenya, maa ngi surveiller, mais ñoom ñëpp affaire bi dafay wàcc. Docteur bu ñu ko wax sànq, xamuñu li tax, xamuñu ndax climat bi la, xamuñu ndax ci, mais toujours protection sabablu daf ci bokk. Loolu mooy
Yore dinaa ñëw ak yow ci mesures yi li nga gis ne moom la ñu war a def ci daar daar bi, mais ma njëkk ci wut xalaatu docteur Mamadou Ly. Docteur, gis nañu ne cas yi mi ngi yokk. Keroog dégg nañu 66, tey su ma jumul ñu dégg 44. Yokk gi moom wala bokk ñëwaat gi moom am na. À l'instant T fi ñu tollu tembe tey, loo gis ne mooy taxawaay bi war ngir kar wopp si?
Waaw, léegi bon, nee naa tamit dañu sawar fii ci réew mi, lu xew rek ñu war koo saafara. Toujours conseil des ministres lañu def communiqué, def campagne de communication ne ministre bi defal lii, defal lee, alors que loolu peut-être baax na pour dalal xelu nit ñi, mais loolu musul régler benn problème. Léegi nag li ñuy gis daal mooy man li ma séntu seen ci dëkk tubaab bi mooy dañuy associer population yi ci, day am transparence daal, maanaam dañuy dépister pour xam fi feebar bi toll. Fii tamit mën nañu def yokk dépistage yi wala def ko ay échantillonnage. Mun nañ tamit xam, jéem a xam ñaata ñoo jot a am feebar bi, li ñuy wax niveau d'immunité, def enquête sérologique. Voilà, yooyu yëpp ba pare di tester nag, gën a jël, am na test yu bees yu am comme TDR wala test antigénique wala test salivaire pour gën a xam ñan ñoo feebar, mun leen a ber pour ñu bañ a wàll ñeneen ñi. Mais su dee yow da ngay tester tuuti.
Nga ne bëriwul rek, nga ne kon baax na. Kon après doo xam réellement su problème yi commencé waatee, doo xam fooy commencé. Donc mieux vaut ñu xam dëgg bi, même su dee dafa metti, ñu jéem koo saafara, moo gën di nax-naxal affaire yi daal, bu di ko jéem a suul pour ne baaxul. Ba pare yenn saa yi sax nga bàkku ne suma dëkk bi, dëkk yi, man maa ci gën a aay ci faj Covid. Léegi nag Covid ñëwaat na, nañu woon seen mënin.
Très bien, jërëjëf docteur, maa ngi lay gërëm bu baax ci leeral yi. Colonel Mamadou Adj.
Oui, man de, li docteur wax moom, je crois que encore une fois du ma ci dindi dara, parce que moom métier la, man stratégie lay def.
Waaw, loolu laa bëggoon, moo tax ma ne bëggoon laa laaj, maanaam fi mu tollu tembe, yëf yaa ngi raam di ñëw. Bu ñu bañee mu dëgg jéego yu dëgër, nuñ koy dogale?
Waaw, delloo, comme ni ma wax, delloo buum ca mboy mboy ga rek. C'est-à-dire que ñëw nit ñi dellu siwaat ci réflexe yi ñuy wax, c'est-à-dire ñu jël ñu commencé di solaat masque yi, commencé di def distanciation sociale, c'est-à-dire que sorinte ak masque, ñaar yooyu je crois, ak raxas sa loxo. Raxas loxo yi, benn médecin doon wax keroog, mu ne moo gën a important sax ci lépp lu ñuy def. Du ko raxas loxo yi ñëpp bàyyi nañ ko, parce que gisatuma fenn fii Médina. Ñun tegoon nañ fi ay kii pour raxasu, tegoon nañ fa ay satala, mais gisatuma lépp, lépp dem na, bàyyi nañu lépp. Bàyyiku boobu la ñu war a reprendre, mooy comme ni ko docteur waxee, approche communautaire boobu la ñu war a def, reprendre ko. Maintenant xaw ma nu ñu koy reprendre pour mën a reprendre la communication, pour nit ñi sensibiliser leen ñu dellu si. Kooku moom, il faut que les gens, les experts wax ko jox ñu.